Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, coow li bari na si diggante Ama Baldé ak Modou Lo ak seeni jege ñaale. Lan mooy tax combat di toll foofu noonu?
Waaw, parce que ay supporters, kenn ku nekk, ñaari mbër yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ay ndaanaan lañu, ay champion lañu, ñu bëri supporter loolu nag. Moo tax làmb ji mënut a bañ ñàkk am tension, c'est normal. Mais tension bi surtout, li may wax rek mooy communication na nay rafet rek. Waaw, nay rafet rek. Kenn teewu laa wax nag, da nga wax sa mbër ni nga ko bëggee ak nu mu mel, na ngeen yem foofu, dépassement ba ñu am ci diggante ñaari mbër yi. Kon adversaire bi ni muy joxe cër moromam, adversaire beneen bu yokk aussi tamit ci diggante supporter ak supporter, nañ joxante cër rek. Mais làmb ji moom coow mënut a may ñaax.
Tension boobu lan lañ ciy jublu? Jaay combat bi wala jéem a napp sa adversaire?
Non, combat bi moom jaay na boppam. Waaw, combat bi jaay na boppam bu yàgg. Waaw, mais tension moom mënut a ñàkk moom. Waaw.
Ñaari mbër yi, gëm nga ni kenn mën na cee jël fitu morom?
Non, loolu amul fenn, ay mbër lañ.
Waaw, mais am na mbër yoo xam ne dañuy tiit de, mais ñoom, est-ce que ci ñoom xam nga ci ñoom ay.
Ñaari mbër yooyu xamuñu, du ñu amuñ tiitukaay.
Ñoom ñaar.
Ah, Ama Baldé ku bërëg géant de Tapha Tine, kii bërëg Modou Lo, Modou Lo ci boppam bërëg Bombardier. Xool ñaari géant yooyu, dañoo am tiitukaay. Tiit amul ci làmb. Ëppante fi nag am na, mais tiit moom duñ ko def. Waaw.
Ñoom ñaar.
Non, mënuñoo tiit ay.
Duñu ay ragal daal.
Mukk, jegewuñ ko sax. Làmb, mbër buy bëri amul ragal.
Ah, am na.
Ra nee naa la ëppante fit mën na am, mais ragal moom mbër buy bëri amu ko. Mais nag ëppante fit nag ci loolu Yàlla moo koy def. Ni kii gàttee kii njool noonu la, kii xees kii ñuul.
Modou ak Ama, ko ëpp fit?
Non, loolu donc leen koy laaj ñoom ñaar.
Non, yow yaa leen xam.
Non, man xaw ma, xam nga man tey xam naa Ama Baldé.
Modou nga gën a xam.
Modou bëri naa ak moom.
Waaw, ñaari yoon.
Waaw, mais Ama Baldé xam naa ko baax ci fitam, ci jàmbaaram, du ragal. Loolu moom ma wax ko ma ñàkk koo sax, wax bu yàqu la moom.
Waaw, feeñ na.
Modou tamit c'est la même chose, ma wax ko ñàkk ko wax, wax bu yàqu la rek. Waaw, da nga leen laaj après ñoom ñaar que moom fit, waaye xam naa ne jege ragal moom wax bu ko sa wax.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Jegewuñ sax ay ragal.
Non, luy loolu laa.
Laa ilaaha illallaah. Mais seen runkum daje dina garaaw de.
Waaw, dina neex nag. Amateurs yi soxla nañ ko de. Waaw, amateurs yi soxla nañ ko. Te combat boobu ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla na am ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Yow, combat boobu lan nga ci gën a séntu, Babacar? Combat boobu yow soo ne ko en tant que amateur, lan nga ci gën a bëgg? Xeex bi, xeex bu sax dem ardo ñëwaat, wala da nga bëgg ñu mbapat?
Non, xeex moom xeex moom mënul sax moom. Ah, xeex mënul sax.
Comment boobu?
Non, xeex bi mënul sax. Dina am ku ko bëgg nag, waaye même du ko bëgg.
Ah.
Dina am ku mu arrangé, dina am ku mu arrangé wul.
Ay waxam ngoog de la.
Xeex bu sax ci làmb amul. Làmb nekkul boxe.
Ah, mais xeex parfois mu sax de. Yow xeex nga fi ay xeex yu sax.
Non, bokkul, ça dépend ci adversaire bi ngay bëri rek. Mais koo xam ne day ñëw, Ama day ñëw, day dóor song wala dóor jàpp. Modou day dóor song wala day dóor di xaar, loolu rek moo fa am. Kon léegi nag moom kii day wute daan, kii wute daan. Tey làmb day toll foo xamante ne yow daan rek moo leen arrangé. C'est-à-dire que ñoom ñaar ñëpp daan moo leen arrangé. Donc du ma fa nekk naan day li ma jàpp man, du ma fa nekk naan dañ fay xeex xeex bu sax.
Ndax dóor mu daanu mën na am ci combat boobu?
Waaw, doomu daal mën na am kay. Tout est possible.
Benn song mën na koo jeexal?
Benn song mënu ko jeexal, yaakaaruma ko de. Yaakaaruma ko, dëgg Yàlla.
Lay wax de, Babacar.
Yaakaaruma ko benn song.
Man ay wax ay wax.
Benn song yaakaar.
Wax na ñaari mbir yoo xam ne nii kay yu jar a bàyyi xel la. Parce que ñaar yi mu dégg mu jëkk am na bi jëkk bi nee na am na combat bi ku xeex arrangé, mais am na ku bëre bi gën a arrangé. Ma di ko laaj nag ci ban côté la féete: Pikine la xeex arrangé wala Parcelles la xeex arrangé wala Pikine la?
Non, ñoom ñaar ñëpp may mbër lañ.
Bëre bi ak xeex bi ku mu gën a arrangé?
Ñoom ñaar ñëpp mbër yi mën a bëre lañ.
Waaw.
Man nee naa la benn jour mos naa toog ma ne Ama Baldé peut-être xelam wala xalaatam àggul ci yenn niveau yu bëree quoi.
Nga ni dem naa box.
Waaw, parce que xam nga nit balaa nga koo xam na. Waaw, loolu moom xam naa ko. Mais toute façon daal làmb ji, ñaari mbëri bu ñu jàppantee bëri sax di nga xam ne ñii dañoo mën a bare. Bu ñu xeexee tamit di nga xam ne ñii dañoo mën a xeex. Ndax kii borom jom la, kii xeexkat la. Ñoom ñaar ñëpp seen bëri dafa xaw a méngoo.
Ñoom ñaar.
Waaw, moo tax léeg-léeg gars yi ñu ngi naan méngoowul, mais méngoo na.
Lu tax nga ne dafa méngoo?
Seen bëre déggoo
Kii day wute dóor ndax du ragal, du arrière. Kii wute dóor, ñoom ñaar ñëpp, muy Ama day wute dóor te bu dóoree day attaqué.
Moo ciy kan? Ku ne da ngay wute doon. Waaw.
Modou day wute dóor te bu dóoree day attaqué, day xool fu muy dóor. Amul différence. Moo damay la bu ñu xeexee dina neex, bu ñu bëree dina neex, mais Ama Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah.
Loolu ngay wax tey de daa mel ni ko.
Ah non, mais man.
Loolu nga mas a wax sax.
Waaw, loolu laa mos a wax dëgg yàlla. Man moom mosuma, man ciment laa, benn yoon laay tooy. Benn yoon laay tooy. Yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sa xel dal na ci Ama?
Am I don't care kay, dégg I don't care, I don't care.
Ci Ama.
Waaw.
Keerul dara.
Non.
Ama keerul dara.
Non, I don't care rek. Boo demee nga laaj ko I don't care. Waaw, da nga ko I don't care.
I don't care dafa def signature. Ñu bari ni physiquement dafa des. Ñu bari bari loolu la ñu wax. Ñu bari na dëkk bari na ñu koy wax léegi kay, dañuy bañ a tudd tur sax léegi, comme boo tuddee tur léegi ñu attaqué la kay. Ah, am na benn waay ma gis fii neen daam ko muy wër. Nee na booy ñëw nañ fii démb. Waaw waaw, léeg ba ci ku mel ne buur géwal def na wax xalaatam. Souvent mbër yi da ngay gis léegi nit su génnee def sortie, moo xam ancien gloire nga, moo xam reporter nga, moo xam journaliste de métier nga, moo xam ku mënti doon, boo defee sortie wax sa gis-gis, ñi gën a jege mbër bi dañ lay attaqué, parfois nga dégg ci ay saaga. Est-ce que noonu la war a demee?
Non, saaga moom moo dul yooyu, saaga du respect, du respect. Nit da nga koy jox cër, respect c'est réciproque aussi vraiment, parce que tey sa doom bi nga jur sax da nga ko war a jox cër, respecté ko. Wax ma laa nag jàmbur koo xam ne joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, mu nekk nit kon yow dund ba tey ngeen xamante ci écran wala ci ay micro, da nga ko war a jox cër, respecté ko. Mais aussi tamit mooy li may wax, nit ku nekk nangul ko lu mu wax, bàyyi ko gis-gisam la wax, bàyyi ko gis-gisam, li mu xalaat amul. C'est-à-dire que loolu la rek, parce que mbër mënu ma gëm ne mbër dafay am lekk avance par toog bañ a entraîné. Loolu mënul nekk. Ay millions nan lay fay nit ay millions, am ay supporters, ah, am ñu topp ci ginnaawam, am ñu koy ñaanal, am ay noon, am ay soppe. Waaw, sa waay dafa am loo xamante ne bon, peut-être mën na nekk sax mal communication wala mu juum ci communiqué bi. Mais nit ku da nga koy nangul, mooy nee naa la nit ku nekk léeg-léeg day def erreur ci àddunaam, àddunaam moo demee noonu. Mais mu tax nga saa ko wala mu tax nga wax lu ñaaw, xelam la moo demee noonu, bàyyi ko xelam. Mais yow leer na leer, yow mi koy tontu sax xam nga ne loolu amul. Ama pare na wala parewul, loolu wax bu yàqu la. Modou pare na wala parewul, wax ju yàqu la. Loolu la rek ah.
Est-ce que nekkul intention bi moom jàppul ni Modou daa gën a pare rek?
Waaw, mooy li ma la wax nag, moom gis-gisam la wax. Am na gis-gis boo xamante ne Ama moo gën a pare, am na ñoom ne Ama pare na bu yàgg, am na ñeneen ne Modou Lo moo gën a pare. Mais toute façon ñaari mbëri ñoom xamante nañ seen biir, mbër ak moroom mbërëm xam nañ bu gën a pare ak bu gën a pare. Moom mi ko wax ak Modou Lo nee na moo gën a pare Ama, yëg-yëgam la wax ak gis-gisam. Waaw, xam nga moom seetaan naa ko, yëg-yëgam la wax ak gis-gisam. Ama lan la la tontu?
Maa ëpp doole, maa gën a doon xale.
Ku waaw, ku man ku dàq xeex, ku dàq
ku dàq xeex, ku dàq bëri, yàlla na ko yàlla may ndam. Donc xam nga kon ku wóolu loolu boppam doo ko wax. Je pense que ne ñoom ñaar ay mbër lañu, ay champion lañu. Loo ciy wax rek na rafet, loo ci aussi tamit communiquer, nga xam ne ñaari mbër yu bëri supporter la yoo xamante ne yàlla jagleel na leen ko. Moo tax yàlla na yàlla defal jàmm Ama Baldé, yàlla may ko ndam.
Eumeu Sène Tapha Tine, loolu le 12 novembre ak Alburax. Taq ci de mi ngi xeex rek, waaye Eumeu ngi xeex rek moom it.
Ak Tay Shinger.
Waaw.
Waaw, combat bu neex la nag, combat bu neex a neex, combat bu bi gars yi yaakaarul ne day yomb, mais du yomb de.
Déedéet, lay du yomb.
Te yomb de. Gis naa ñaari mbër yëpp, du yomb de. Combat bu ñu respecté la. Mus ñoo bëre benn benn, mus ñoo bëre. Amateurs yi bëgg nañu xool Eumeu Sène ak Tapha Tine. Eumeu Sène mbër la boo xamante ne kenn mënu koo canaliser ci ay poids lourd. Loolu moom dama bëgg nit ñi xam ko. Waaw, kenn mënu koo canaliser ci poids lourd. Eumeu Sène ba muy poids lourd ci lay gën a rey boppam sax ci liggéey bi muy def. Xam nga nit àdduna léeg-léeg ngay gëstu nit di gëstu nit. Eumeu Sène xam nga kam moo ko mën a kam moo ko xam nga moom kan lay négliger tuuti na ak nu mu toll yooyu. Ah, moom dooy négliger yooyu. Moo tax boo seetee combat Modou Lo toujours da ci am trompé yu koy
Si si.
ay défaut quoi. Waaw, mais ponkal am doole, moom daa ñeme loolu, dafa ñeme ponkal. Et puis dafa bëgg kuy bërëg, moom dafa bëgg di bërëg kuy ponkal, day wane boppam. Mais Tapha Tine aussi tamit c'est la même chose, ndaanaan la, champion la, jàpp na ne képp ku taxaw ci kanam moo la mën wala moo la dàq bëre. Te guddi yi mu toll ni kon ni ko gars yi di waxee, Jàpp na ne rek moom ku mu dóor moom làmb ji war naa jeex. Donc làmb la boo xamante ne wax dëgg Yàlla, Tapha Tine telewul bëre. Lépp looy xalaat ci bëre mu ngi ci moom. Moo tax ma ne la combat bu neex la na rek.
Ndax Tapha Tine war na bàyyi Eumeu Sène diriger combat bi?
Tapha Tine war na bàyyi Eumeu Sène diriger combat bi? Eumeu Sène du diriger combat bi.
Bu diriger?
Déedéet.
Loolu waru ko moom.
Non, Eumeu Sène diriger combat bi.
Waru ko.
Mu xaw ma war na, xaw ma war ko, mais du ko diriger. Loolu moom maa la wax loolu. Waaw.
Bu ko diriger wul, ndax musiba mun ko?
Seetaanal combat Eumeu Sène yëpp, ñi nga xamante ne dañoo am ponkal wala nangam, da ngay seetaan combat yooyu, da lay bàyyi combat bi. Mais bëgguma di wax yëf jàmbur.
Non, yow c'est que problème bi mooy loolu, man personnellement, loo mu wax ci làmb dama koy gëm, dama koy wax chaque jour. Am na ñeneen tamit ñoo xam ne dañ koy wax, da ngay bëre daan toog ci plateau avant ñu lay wan combat, nga ne nii ak nii ak nii ak nii ak nii laa def ba daan combat bi. Xam nga loolu yombul. Moo tax ba mu waxee ci beneen combat dama koy gëm, ndax bëre nga ak Eumeu Sène, bëre nga ak Tapha Tine. Tapha Tine nag jox woo ko revanche, ndax bii nga ko defoon ba léegi.
Tapha, waaw, moom.
Waaw, moo tax ma bëgg nga décortiquer ma combat boobu noonu, ku ci nekk ban façon taxawaay nga war a am ci
En tout cas ñoom ñaar, Tapha Tine sax kaama xamal la, même song bi ñu ñi yaakaar wala tey daw diriger combat bi, nit ñi li ñu yaakaar, day taxaw xaar déglu Eumeu Sène. Arbitre sifflé, taxaw rek mu dem yoonam de. Dina ko déglu de, te dina ko jox cër. Dina ko déglu, dina ko jox cër, ndax làmb ji dafa bëri calcul. Làmb ji daa bëri calcul de. Bu loxo jógee mën naa ñëw.
Bu loxo jógee.
Ay neex, parce que làmb njool ak ndaamu loolu rek moo ci am. Xàcc ma ñëw, nga ji nga dóor ma agsi sa kaw fàqet. Seetaan ngeen ko. Non, bëgguma di wax yëfu jàmm, mais non, c'est-à-dire que Eumeu Sène champion la.
Sàmmkatu mbott moo xam bi ci soo.
Champion la. Boo leen seetaanee combat Eumeu Sène, seetaan combat Tapha Tine, combat bu neex la. Ndax li ma lay wax nii rek dafa nekk si ñaari mbër.
Parce que li la Lamine di wax nii, xam nga ci benn côté Tapha Tine bëri nga ak moom, yaa ngi dégg, ci bëri nga ko daane, donte ubbee ngeen xeex, yaa ngi dégg. Moom Tapha Tine tamit daan na ay champion yoo xam ne ci bëree pire la leen daane, parce que Tapha Tine, yaakaar naa ne yow boo nee mën naa bëree, nit ñi mën nañ koo gëm, parce que da ngeen a bëre mbapat, bëre arène. Eumeu Sène, boo ne mën naa bëre, des na ko gëm, ndax bëre ngeen ba arène na ñaari yoon, yaa ngi dégg. Te ñu bare bare bari jàpp nañ ne Tapha Tine xeex, mais Tapha Tine boo xoolee yenn combat mi ci ginnaaw, bëre ba daa bëri lam ca bëre, fañ ko yegg mu bëre daan dafa bëri. Eumeu Sène, li nga wax ci moom, ponkal, des fois buy bëreek ñoom dama naan sax ci lay gën a nekk à l'aise. Moo tax say wax nii dañ koy maanaam wax ju jar a téye la.
Waaw, moo tax ma wax la lool. Moo tax làmb ji moom làmb ji neex lay doon de. Ni ma la ko analyser daal, jàppal na moom làmb jooju mun na tax génn saako ñëwaat.
Mais mën a bëreek Tapha Tine googu, parce que Tapha Tine dañ koy jox fa xeex xeex xeex, mais Tapha est-ce que du bëri tamit mënu ci lu bari Balla?
Non, Tapha mbapat na aussi. Ñun suñu génération ñëpp mbapat lañu.
Waaw.
Ñun suñu génération mbapat lañu bu baax a baax. Dañ daan daje, defante nañ Assane Diouf, Parcelles, ah, ñaari tali, Fass Mbao, jàmm gën, Sicap Mbao, man foofu yëpp bëri naa fa. Donc boo seetee Modou Lo, ñoo doon bokk di mbapat, ay ñoom Métrage, ay ñoom Dolf boobu. Waaw, xam nga ñun ñëpp suñu génération bi mbapat lañ, ay Alioune Seye 2, ay Lac de Guiers, xam ay Tapha Tine, Mame Goor Diouf, ñooñu ñëpp bokk nañ mbapat, waaw.
Waaw, maam nga njëkk a bëreel ci grand combat defe naa.
Waaw, moom laa njëkk bëre grand combat. Bool bool teg ko waa nga xam ne Tapha moom mbapat moom def na ko moom.
Bëreekat la daal Tapha. Eumeu Sène.
Dara, waaw.
Balaa lamb ji ñu waxtaanaat.
Waaw, mën a nekk incha Allah.
Albourakh Events la, yéen dëgg la.
Tëgg de, yéen a organisé combat bi.
Waaw, bu leen neexee.
Waaw, ñu waxtaanaat ci de, mais kontaan nañ. Mais leerum mi temps yi gars yi dóor nañ koy xeer de.
Soo doo xeer.
Gars yi mbuur yëfale. Waa axlu bi.
Waa axlu bi.
Axlu la, waa axlu birik.
Non, loolu nga ne ñu leen tontu boobu.
Non, mais axlu birik.
Non, axlu bi dañoo faa liiru rek. Dañoo faa liiru rek. Ñoom liiru moo leen daaneel.
Axlu birik.
Waaw, axlu birik maa ngi leen di bëggee ba ak Gaaka, maa ngi lay bëggee. Sama boy.
Moom mooy seen excellence.
Ba mooy suñu mooy excellence.